Pape Moussa, yéen ñëpp mën ngeen a interagir. Alors jot na foo xamante ni yéen tamit, yéen ñu may seetaan ci internautes yi, ngeen participer à l'émission. Ah, merci beaucoup. Salif Ba mu ngi signalé wu, nee na Serigne Niang, un grand journaliste, je te suis à votre émission Grand Gueule, xaw ma Grande Gueule, je te kiffe beaucoup. Lii moom ku nekk say appréciation la. Ah, Tabu Tabu, en tout cas le jeune Faye waane na yoon bi. Kan moo ci jeune Faye? Ah, waa ji Sabassi, que c'est possible de rester juste malgré tout. Man sama xarit yi dinañ ma rey. Alors Papa Keita, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Yéen message yi ñoo bëri. Ah, voisinage Penda Dem, Penda Dem moom ku sonal saala moom mu ngi lay saa ne saa wolof mu ngi lay ree rek. Nee na saa wolof di bind ay reetaanam rek.
Moom nee na li ma wax ne El Hadj Diouf.
Waaw, moom nee na looloo ko jaaxal ne c'est Dia El Hadj Diouf moom nee na xaw ma teg na ci lu doy waar. Black Savage xaw ma nu ñu. Waaw, ba ngeen baal ma de, yéen ñëpp maa ngi jéem a daal xool seen kii, participer leen, poser leen seen question yi. Ah, moom jox ko jëwriñ Ndiassé Serigne Nia. Waaw, Fallou Dem loolu la wax. Mbay Sow, ah, Sonko Sonko 2024. Abdou Diouf, jaajëf jëwriñ Ndiassé. Penda Dem moom te ñëwaat na. Khalifa Sall dafa war te warkat la, loolu la wax moom, du samay kàddu, kàddu yi Penda Dem mii la. Ah, Mbay Sow, Salif Ba, Salif Ba de moom te engagé na. Tabu Tabu, Raoul Mendy, ah, ñoom ñëpp, ah, maa ngi leen di jéem a nuyu rek. Moussa ak ñaa Mafatim, Gora Ndiaye.
Khadim.
Fallou Dramé, waaw, Jabi Vieux Faye, yéen ñëpp. Kii moom nee na Momar Dieng, Momar Dieng, bul topp sa jikko yow jëwriñ. Sëñ Modou Assou bëgg naa ñëw de, yaram bee xaw a sutante rek. Moom sa moom nee na jëwriñ lay xool, jëwriñ. Waaw, yow loolu la, d'accord nañu. Serigne Modou Assa, am nga fi benn xarit bu baax sax, Momar Dieng, nee na yow rek lay topp moom. Aminata Camara. Waaw, non, sëñ Modou Assa. Dafa am sëñ Modou Assa mooy ñëw, mais tey yaram bi dafa sutante tuuti, moo tax bëggoon na egsi. Ñu koy ñaanal Yàlla mu wér ak jàmm, incha Allah. Ak Samba Diop, Moussa, yéen ñëpp dinaa leen lim de balaa émission bay jeex, mais participer leen ci émission ba tey ñu continuer suñu débat. Ba tey ñu ngi ci wàll wi. Sànq maa ngi koy wax, adresse à la nation bu mujj bu chef de l'État waxoon na ko de, Macky Sall, mu ne dafay jàpp ci ñuy exécuter les dossiers de justice. Moom njiite réew mi moo ko waxoon ci adresse à la nation. Communiqué bii ñëw, waa ji agent judiciaire de l'État bind ab communiqué am di xamle ne waaja la mu wax fee dese naa jaar yoon, en d'autres termes noonu la ko waxee ci gàttal, ndax fi mu toll nii Ousmane Sonko kenn mënagu koo dugalaat ci liste yi. Loolu jëwriñ Ndiassé, lu muy wune, lu muy wundu, day wane ne rek wax ji ci wax ji rek la yam, jëf ji moom day wuteeg wax ji lool.
Est-ce que Sénégal en précédent awuñu fi ay dossiers yoo xamante ne justice dafay décider, après kenn du ko exécuter?
Am na kay.
Amoon na fi de.
Madiambal Diagne mii kay daanaka diggam ak kee.
Te ma dolli la ci dara, kilifa gi sax moo waxoon ne lii nii moom bii lay teg des fois nii ci kii.
Tahibou Ndiaye àtte nañ ko sama kanam. CREI yi daan ko, mu romb ma génn.
Te moo ne kuñ daan xanaa kay teg lay at ati kaso kay, xanaa waroo génn fi ñu lay àttee.
Maa fekke de.
Ci li ma yàpp.
Boobu moom maa fekke.
Mais loolu ça veut Ça veut tout dire, ah, ça veut tout dire.
Loolu moo nekk question bi ma lay laaj.
Mais léegi nag, bon, c'est lii dafay décrédibiliser justice. Bu fekkee ni juge bu décider, exécutif bi bu ko neexee def ko, bu ko neexee du ko def, kon c'était plus l'appel justice di am.
Man kay agent judiciaire de l'État fu mu Ban doole la mën a am ba tax muy def communiqué bi kay?
Non, agent.
Man loolu laa bëgg a xam quoi.
Bon, peut-être que agent judiciaire.
Wala daa am fu mu wéeru.
Dafa am fu mu wéeru rek, dafa am li tax mu am, parce que moom nekkatul agent judiciaire de l'État. Est-ce que du agent judiciaire u APR?
Waxaat ko, waxaat ko.
Est-ce que du agent judiciaire u APR wala Benno Bokk Yaakaar?
Mën naa am.
Parce que fi mu toll ni ñenn rek moo ñoo bëggul Ousmane Sonko bokk ci élection yi, mooy Benno Bokk Yaakaar. Ñoom dañ ko jugé, anticiper jugement bi. Yaa ngi koy wax dernier discours.
Adresse à la nation.
Adresse à la nation bi, lan la président wax? Ok, du ma def troisième mandat parce que maa ko waxoon. Te je tiens à respecter sumay engagement, tu vois. Mais malheureusement fa mu ñuy yeewee, c'était trop tard, tu vois.
Daa fekk ñu biddanti de yeewee.
Non, parce que tey jii bu fekkee ni yow da nga yor parti, surtout nga yor coalition, démocratiquement, après ce deuxième mandat, moment boobu nga war a yow manifester sa position pour permettre say partisans boo leen respecter Ku ci am ambition nekk président, mu teel a préparé wu psychologiquement. Même bu fekkee ne da ngeen organiser des élections primaires au sein des Benno Bokk Yaakaar, ngeen organiser ko, bu ko defee ki war a diriger coalition bi génn démocratiquement. Loolu waxuma la sax pour des intérêts politiques politiciens, mais dafay contribuer ci psychologie peuple bi.
Da nga koo xalaat ci mouvance présidentielle.
Est-ce que
Opposition mën nga ko def de, mais mouvance présidentielle moom, boo fa génnee di wax te kilifa gi waxagul moom, ñu dàq la.
Mais c'est ça qui était le problème aussi, te loolu ñu ngi ko hérité ci Parti démocratique sénégalais. C'est ça moo sa wolof, sa parti bi foofu lañ hérité lii moo doon seen problème.
Sama parti ba woon.
Sa parti ba woon. Loolu tamit ñu ngi ko hérité encore ci socialiste yi. Mais Sénégal dañuy wax ne am na Sénégal, Sénégal est un pays, ñoom pour ñoom démocratie mooy organiser ay élections, loolu mooy démocratie. Mais au sein des partis amul démocratie. Même ni parti moo fi commencé am statut, ñu leen ne am na démocratie, muy Pastef moo fi juddu, am structure, am règlement intérieur, am démocratie, ñëw indi espoir pour jeunesse bi, ñu tas ko, tëj leader bi. Mais Sénégal bëgguñ lu baax.
La moo tax moom ñoom Pastef di déranger kon, su dee li nga fi wax lépp noonu la demee?
Parce que dañoo
Structuré nañu, indi nañu fi espoir, nangam nangam.
Di def di def di.
Pourquoi ça dérange tant quoi?
Parce que li ñu indi mooy dëgg.
Te bëgguñu dëgg ñun, loolu nga bëgg a wax?
Non, parce que li ñu indi mooy dëgg, parce que fii dafa bëri ñoo xamante ni yow naka nga may justifier les listes parrainage 200 soi-disant aspirants être président dem jëli parti parrainage. Man sax, est-ce que juuma, man waroon naa uti ci parrainage yi de.
Comme man kay, man ak yow.
Comme ça bu ko defee.
Non, yow boo wutoon, man xëy na saa dina ànd ak yow, waaye saa di da lay Lay toog ci plateau bi naan jëwriñ
Non. Non, parce que mën naa ut ay parrainage, ut ay signature, après dem jaay quoi.
D'accord, déet waay jëwriñ.
Ah, jëf ci business.
D'accord.
Mais 200 candidats.
236.
Ak 236 cas, mais il y a un non-dit. Am na lu nekk ci ginnaaw lu ñu waxul de.
Peut-être privilégié la.
Non, am na lu ñu wax ci, am na business.
Da nga jàpp ni ñenn ñi dafa am ñu leen parrainé ci ginnaaw. Parrainé bu mag bi.
Dafa am ñoo xamante ni dañuy ut seen, bon, xam nga nu mu tuddati, la fois passée, la élection yi passée, amoon na fi problème mu ndaw si, maa ngi koy nuyu de passage, ab sant Sow Sidibé.
Ah, am sa
Ak Pape Djibril Fall ci problème de parrainage.
Waaw, keroog indi na ci tontu de, moom laa dalaloon fii keroog.
Mais genre yooyu, parce que yow mën nga nekk un aspirant du président, nga gis ni say parrainage matul comme il faut, nga gis koo mën a allier, comprendre nga jox ko say parrainage, ngeen négocier.
Mais yu ren yi dana jafe quoi, parce que dañ ko numéroté. Dafa am fiche quoi, daa am numéro.
Si luñ fi bëgg a soppar ni soppar ni ko. Ndiasse kii de moo tax moom dugalal na la benn coup de. Nee na Ndiasse moom mii di wax, nee na CM2 la bàyyee. Yow Ndiasse, est-ce que amoo doctorat? Nee na loolu la la wax, di la reetaan nag. Xam nga ñi maa ngi ñoom samay xarit lañ. En tout cas ñoom te seen i commentaire, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax yéen ñëpp. Mais posé na la benn question balaa may dem ci Serigne ak saa. Nee na waaye kii de moom question bi moom nee na lan la waxati sax, xam nga bët yi xawul neex nag. Nee na daal noo gisee avenir u politique u Sénégal fi mu toll nii, ginnaaw ba nee nañu léegi nag Ousmane Sonko dañ ko war a réintégrer ci liste yi.
Mais justice réintégré na ko.
Dëgg dëgg.
Mais loolu ñu bëgg ci Sénégal. Mais xanaa nag du ñu jël ci contribuable sénégalais bi xaalis di ci fay juriste yi, te juriste yi amul lu ñu njëriñ.
Moo ma jaaxal.
Voilà. Léegi ñun suñu xaalis la ñuy fayee alkaati yi, suñu xaalis la ñuy fayee juriste yi, suñu xaalis la ñuy fayee docteurs yi, suñu xaalis la ñuy fayee administration bi. Mais ñoom ban njëriñ lañ ñu amal ñun peuple bi?
C'est une question. Alors en attendant jëwriñ, maa ngi ñëwaat ci yow. Ñooñu ñu fi wax ñëpp dañ leen di fay.